Li ci gën a fës, mbirum Barthélémy Dias, cour d'appel dëggal na daan biñ ko njëkkoon a daan, muy 2 ato kaso yoo xam te ne 6 weer lay tëdd. Borom xam-xam ci wàllu droit pénal, professeur Ndiack Fall, leeral ni Barthélémy Dias moom mën naa ñàkk mandat député am bu Cour suprême dëggalaatee boobu la daana. Avocat yu député maire bu Dakar ñoom fas yéene yóbbu mbir mi ci kanamu Cour suprême. Liggéey bi sooxe tey ci maire yi ndax grève liggéeykat collectivité territoriales yi tax ba am kayitu juddu ak yeneen jafe lool tey ji ca centre d'état civil bu Grand Dakar. Mu fekk jamono jooju liggéeykat yi ci wàllu wér-gu-yaram bokk ci F2S nekk ci grève ñoom tamit ngir sàkku ci nguur gi mu saafara seeni tawat. Macky Sall fës lool tey ci yéenekaay yi gannaaw kàddu yi mu yëkkati démb ci assemblée générale bu ONU. Moo ne day buñ ko fayoon borom lu ni mel du ñu demee, ndaxte Macky Sall faalewul, kippewul taskatu xibaar yi ci réew mi. Njàngatu Babacar Fall ci xibaar yi daañu ca xibaaru bitim réew, xibaaru tàggat yaram di ci yéenekaay yi. Laataa ñuy jeexale gis yi ñu waxtaan tey accident yu bëri yi nemmeeku fan yi mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne su lu ni ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Abdoulaye Diop moo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñu leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru digg bëccëg yi dañ koy door wàllum yoon ak attep Barthélémy Dias. Cour d'appel joxe dogalam ci mbiram tey jii ñeel mbirum fàttu kii di Ndiaga Diouf. Cour d'appel nag daal di dëggal dogal bi nga xamante ne tribunal njëkkoon na ko joxe, di 2 atu kaso yoo xamante ne 6 weer yi daf koy tëdd. Lam na tamit daan boo xamante ne ci wàllum koppar mu war a jox njabootu Ndiaga Diouf 25 million. Avocat yu Barthélémy Dias ne nag xeex bi dañ koy wëli ci wàllum yoon, daal di yóbbu mbir mi ci kanamu Cour suprême. Fama John.
Ci jugement bu njëkk bi, maire bu Ndakaaru dañu kaa daanoon 2 atu kaso, waaye 6 weer rek la ci waroon a tëdd, boole ci ab alamaan. Na bi ko cour d'appel dëggalee tey nag, maître Khoureychi Ba nee na verdict bi jaaxal na ko loolu. Bokk na ci ñi layool Barthélémy Dias.
Su ngeen ko xamee, mois de mai la ñu ñëwoon, ñu dàq délibéré bi ba nii. Dañu décider nag ni li ñu njëkkoon atte bu njëkk bi, maanaam bi condamné woon Barthélémy Dias 2 atu kaso yi nga xam ne 6 weer lay tëdd, te tëdd na ko en effet, dañu nekk loolu confirmé nañ ko. Mais ñu ne en même temps bi ñu ko condamné 20 millions yi mu war a fay partie civile bi, maanaam Ndiaga Diouf, disposition boobu dañ ne débouté nañ ko, maanaam li ñu ko condamné woon pour mu fay famille bi, nee na dindi nañu loolu. Te ñun biñ nekkee ci salle bi, man nag Demba Ciré Bathily avocat ñoo déglu loolu, ñun ñoo ko dégg.
Mandat député Barthélémy Dias boo muyul mun na koo ñàkk bu dee ni condamné nañ ko définitivement. Avocat yi nag nee ñu daañu dem déposer ab pourvoi en cassation. Maître Khoureychi Ba.
Barthélémy Dias en tant que maire de Dakar amul lu muy inquiété wu. Boo xoolee code général des collectivités locales, amul problème, loolu mënul tere maire continuer liggéeyam. Par contre, condamnation bi ñu ko condamné en tant que député à l'Assemblée nationale, député nouvellement élu, loolu su dee deful pourvoi en cassation dana ko mën indil problème. Pour éviter loolu nag, am nañu 6 fan pour def pourvoi bi. Incha Allah bi dañuy def pourvoi bi pour éviter loolu, lu ñu am ñu jël.
Tey ci suba nag, mbedd yi nga xamante ni ñooy wër tribunal ba lépp la ñu tëj, teg fa ay barrières ak i policiers. Dugg biir tribunal nag ñu aaye ko képp koo xamante ni soxla nga yoon, journaliste yi ak sax ñoo xamante ni dañuy liggéeyee ci biir palais de justice ba.
Dama nekk assesseur au tribunal du travail. Ñëw naa 10 heures moins ci bunt bi, gendarme bi nee na kenn du dugg, ordre bi joxe jaaduwul, rafetul.
Mu nekkoon reportage Fama John. Avocat wu njabootu nam si Yàlla Ndiaga Diouf mi ne Barthélémy Dias moo ko faat. Njaboot yi kon seen avocat daal di addu ci dogal bi. Ñu rafetlu bu baax a baax daan bi nga xamante ne cour d'appel daal dina koy dëggalaat ñeel ki di Barthélémy Dias. Maître Mor Niang mooy avocat wu njabootu Ndiaga Diouf.
Dogal bettuñu parce que dëggal na li nga xam ne ñun moom lu mës a wax, ñun ñu mës a gëm mooy Barthélémy Dias moo rey Ndiaga Diouf. Loolu gën a loolu mës a gëm, loolu la mës a wax, te loolu moom la tribunal tey, moom la justice dëggal. Donc ñun dara bettuñu ci parce que waaw, li ñu naan daal justice a été rendue. Waaw, mooy daal yoon wax na ba pare, te yoon li mu wax moo am. Waaw, léegi yaakaar naa ni amatul lam-lame ci côté boobu. Nampaay bon, nampaay en fait cour d'appel dafa confirmer li ñu joxoon en instance mooy 25 millions. Waaw, donc su ma déggee ñi ni naan voilà famille Ndiaga Diouf li ñu doon laaj joxuñu ne ko, dañ leen débouté. Donc ñooñu koy wax xam na ne wax ñu dëgg parce que confirmation jugement bi, ñun li ñu amoon en instance moom leen am ba léegi. Donc loolu je pense que y a rien de changé. Bon, cour d'appel yokkuwul, wàññiwul. En tout état de cause, li ñu amal solo, parce que loolu moom ak fu mu mën a dem, dëgg googu mooy mujj, dëgg mooy mujj, dëgg mooy mujj. Te lay am mooy Barthélémy Dias moo rey Ndiaga Diouf, te loolu fu mu taxaw dina ko fa wax, te loolu moo am.
Mu nekkoon maître Mor Niang di avocat njabootu ndam si Yàlla Ndiaga Diouf. Mbir moom la ñuy des ba léegi ak njeexintal yu mën a am ci wàllum yoon pour Barthélémy Dias. Bu ñu sukkandikoo ci professeur droit pénal bi di Ndiack Fall, député maire bu Dakar, mën nañ ko dàq ci Assemblée nationale fekkee ne Cour suprême dafa dëggal daan boobule. Waaye bu boobaa day fekk ministre de la Justice daal di koy yeggee ñii di waa Assemblée nationale, sàkk ñu daal di génne Barthélémy Dias ci député yi. Ñu déglu leeral yu professeur Ndiack Fall.
Ñaari texte ñooy saytu mbir moomu, muy article 61 alinéa 7 bu sartu réew mi ñu koy wax constitution, ak article 51 alinéa 6 biy saytu mbirum Assemblée nationale, li ñuy wax règlement intérieur. Nee nañu bu fekkee ni député maanaam def na jéyee, ñu daan ko daan bu sax, ministre de la Justice mën na laaj assemblée tekki ndombo tànku député boobu. Léegi nag ci affaire Barthélémy Dias bi nga may laaj, li tubaab di wax condamnation définitive moo di daan boo xam ni mooy daan bu sax, maanaam daan boo xam ni kenn mënu ci dellu si. Waaye fii mu ne cour d'appel maanaam daan na ko, waaye daan boobu bala muy sax day fekk li tubaab di wax pourvoi en cassation defuñu ko, maanaam Barthélémy Dias wala ay avocat am maanaam yóbbuwuñ mbir mi ci ëtt bi ñu wax Cour suprême. Su loolu amee, fekk Cour suprême joxewul xalaatam dëggal daan boobu, mën nañ ni condamnation bi amul benn jeexit daal.
Léegi bu ñu yeggee ci Cour suprême dem ba dëggal daan boobu, 6 mois de prison yooyu nga xam te ne Barthélémy Dias tëdd na ko ba noppi, ndax su boobaa Barthélémy Dias day perdre mandat am député yi mu am déet?
Waaw, ci yoon, ndax li ñuy wax condamnation définitive, bul yaakaar ni comme daan bi tëdd na ko ba pare, waxtu wam ko tëddee la ñu jàpp ni c'est définitif. Déedéet, daan biñ ko daan mel na ni tey lay door a fees daal. Léegi nag bu Cour suprême su fekkee ni def na li ñuy wax pourvoi en cassation, su Cour suprême dëggalee daan boobu, waxtu woowu nag ci lay doon daan bu sax, nga xam ni nag ci la ministre de la Justice du sukkandiku pour laaj assemblée mu tekki ndombo tànkam. Waaye nag yeggaguñ foofu.
Maanaam te yeggaguñu foofu di kaddu yi professeur Ndiack Fall, professeur droit pénal di jàngale ca université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Ina tegal 7 minutes ca Grand Dakar, ñaari tali ak Sicap.
RFM, rajo askan wi.
Oui, ci xibaar yi wax ci leneen di ñaxtu bi nga xamante ne liggéeykat yi nekk ci collectivité territoriales yi daal di leen koy tàmbali tey jii, muy grève wu 3 fan. Liñ ci jublu nag mooy sàkku ci nguur gi mu daal di leen di boole ci yokk payoor yi, ndaxte ñoom gisuñu ci seen bopp. Grève boobu nag am njeexital ci béréb yi nga ci mel ni état civil bu Grand Dakar, ndaxte foofu tey liggéey am fa, ku soxla kayit mu jafe la lool, tax sax ba ñi fa demoon di koy naqarlu. Reportage Rogiatou Sakho.
Ah, loolu laa gis. Ah, maa ngi maak yéen ñoo yëg seen
Li ñu taf ci mur bi di firndeel ni ñoo ngi ci grève. Fii ci centre principal d'état civil bu Dakar, dakkal nañu bépp liggéey. Ñi yore karange bâtiment bi ñoo fi ne. Moussa Diop di borom kër, la mu doon wut mujj koo am.
Metti parce que loolu bokk ci luñ sóoraale. Su fekkoon dana am information yi avant ñuy ñëw, c'est très bien, mais da ngay ñëw ba fii doog am information. Maa ngi jógee Dakar ville, wetu assemblée, donc lakk carburant ba ñëw retourné waat, donc metti na.
Mère Kiné daal di am mbetteel loolu ginnaaw bi mu wàccee ci otoom. Ginnaaw bi mu wàccee ci otoom, ñu xamal ko ni dañu grève tey.
Pour moi, c'est vraiment un blocage.
Pour man lii dafay bloqué ñu bëri, ndax grève bi ci réew mi mel ni Sénégal, ñu jël 3 fan nit ñi toog banque seeni loxo liggéey ñu, loolee jafe-jafe lay indil askan wi. Dañ ko waroon a daf kay xanaa pàcc pàcceel, ñu grève xaaj, yeneen yi ñu bàyyi ko, waaye 3 fan dafa bari. Te man sax man li ma yaakaar lii du lijjanti problème bi.
Forcément le problème.
Grève bi daal di sonal élèves yi di waajal ubbite école. Grève bi daal di sonal élèves yi di waajal ubbite école.
J'étais venue ici pour préparer mon extrait.
Tey dama ñëwoon wut ci extrait de naissance, ndax xam nga ne école baa ngi ubbi. Ñu ne ma dañuy grève 3 fan. Lii tamit normalul.
Ça, c'est anormal.
Ñi xëy tey ci centre principal d'état civil bu Dakar mënuñu faa am dara. Loole nag indil leen ay jafe-jafe, waaye mbetteel bu ñu am tax na ba yile nit di ñaan gréviste yi su beneen yoonee ñu teel a yëglu.
Rokiatou Sakho. Ñeneen ñi nekk ci grève di yëngu-yëngal di waa Ànd Gësëm, ñoom ñu gësëmati tey jii ak grève 3 fan. Loolu ngir sakk ci nguur gi tamit mu daal di saafara seeni tawat. Ndaje sax amoon na démb seen diggante kilifa yu ministre de la Santé, ante ne neen ndaje boobu jurul dara. Salamata Ousmane Diallo.
Naam, niki démb ministère de la Santé daal na leen dalal ngir ñu amal ak waxtaan, waaye ñoom syndicat yi nga xam ne ñoo fare ci liggéeykat yi nekk ci wàllum santé ak collectivité territoriale, ñoom fas ñu yéene.
Benn yoon daal di dellu ginnaaw. Ñu wax ni rek seen grève bi dañu koy daal di tàmbali. Sidiya Ndiaye nekk secrétaire général bi di ñu wax li ko sabab.
Point yëpp ça se tient, du ñu bëgg régler lii bay lii. Affaire bi yàgg na te ñun jooy nañ ko, jox nañu préavis de grève, ñu toog weer ak 15 jours kenn woowuñu. Dëgg la, am na convergence de vue sur certains points, mais concrètement ñun gisuñu li tax ñu war a arrêter grève bi.
Bu ñu sukkandikoo ci Ousmane Dia mi nekk directeur des établissements publics de la santé, moom mu wax ni rek syndicat yi amuñu benn raison bu valable ngir rek ñu daal di amal seen grève bi, ndax ci juróom-ñaari ponk ya nga xam ni lañ doon ñaxtu, juróom benn yépp saafara nañu ko ba mu des benn bi.
Madame le ministre, lu mu leen wax dafa leer, ne leen man awma dogal bu ma mën a jël pour ne dinaa leen fay tant que jotuma ay ndigal ci sama kilifa. Ay négociation la, waaye négociation yi warul tax tey ñu nar a pénaliser Sénégalais yi. Ay extrait de naissance, ay permis d'inhumation, yooyu yëpp du am. Donc gis nga gàllankoor bu mag bu mu nar a indi ci dëkk bi, ci loo xam ne yaakaar naa ne du jafe-jafe suñu diggante, waaye compréhension la.
Ci loolee sax nag, joriñ bi ñu dénk wàllum wér-gu-yaram jël na ay matuwaayam yu mat sëkk.
Yaakaar naa ne négociation yi am démb mosul am ministère, parce que ñu toog lu mot 8 wax kenn jógul di waxtaan pour mën a xool fan la ñu mën a jaar ba lii gàllankoor bi mën a dindeeku. Ñoom ñu bañ. Léegi nag ñun, comme madame le ministre mu leen wax ne leen mënu ma leen tere grève, waaye boo leen grève itam dinaa jël samay matuwaay.
Ginnaaw ay waxtu niki démb ba ñu toogee ngir daal di waxtaan, ñoom waa ministère de la santé ak syndicat yi nekk ci wàllum santé ak collectivité territoriale, taxut benn yoon ñoom liggéeykat yi ñu ne dañuy daal di dellu ginnaaw ci seen grève bi nga xamante ni si ni daañ ko door niki tey te ñu fas yéene ko amal ci 3 fan ci biir Sénégal gépp.
Salamata Ousmane Diallo, lu wees waa ànd gësëm, ñi di waa F2S, fédération des syndicats de la santé, ñoom tamit tàmbali nañu grève. Ñoom nee nañu nag li ñu bëgg daal mooy nguur gi xoolaat wàllum payoor yi ci ñi nga xamante ne ñoo ci ñoom la aju di fonction publique. Cheikh Seck moo yor kàddu F2S, ñu déglu ko ak Jo Maron.
Grève bi moom, pratiquement pour tout le Sénégal ça a été suivi. Boo demee ci régions yi, seen correspondant yi dinañ leen ko wax. Tey jii muy région Diourbel, muy Tambacounda, fépp écho yu nu am moo di le mot d'ordre a été largement suivi. Fii Dakar aussi, boo demee ci hôpitaux, nga dem Baudouin, nga dem OGIP, nga dem ci même hôpital principal, ah, le mot d'ordre a été suivi. Donc foo partout au Sénégal les gens, muy hôpital Pikine, le mot d'ordre a été largement suivi. Du lu nu gënal. Tey jii boo demee, programme opératoire yu bëri annulé nañ ko, service d'imagerie médicale yëpp ça roule au ralenti, ñu waroon doxee doxewuñ ko. Ñu gis ni signé nañ accord, ñu war a joxe ay indemnité de logement, moitié fonctionnaire yi leen ko jox, yeneen moitié bi jox ñu leen ko. Hôpitaux yi, expliqué naa ko, boo xoolee genn wàllu hôpitaux yëpp ñi fa nekk, hôpitaux yi ñoo leen di fay. Ñu am état def effort génne benn enveloppe 8 milliards pour appuyer hôpitaux yi, mais ñu dem ba ci biir ñu laxas ci jaan. Ña ci laxas jaan mooy ñiy liggéey ministère des finances ak ñi nga xam ne ñoom ñoo doon rédiger protocole bi, muy ministère fonction publique. Mais li gën a ñaaw te ñàkk rafet mooy ñun bu ñuy négocier dañ ne état amul xaalis. Moo tax bu ñu proposé 50 000 francs même indemnité de logement, ñu nangu ko. Mais ñu dem ba nu signé accord ba joxee indemnité de logement 50 000 yooyu, jox ko une moitié, joxuñu ko beneen moitié. Ñoom ñu ëlbatiku créer seen benn indemnité bu bees bu ñu tuddee indemnité de suggestion administrative spéciale, 300 000 francs pour ku nekk. Mais c'est extraordinaire. Ça veut dire 300 000 nga jël benn indemnité jox ko benn nit, te nit koo am ñeneen nga ni léegi ñooñu doon leen jox indemnité de logement. Mais fan lañ ko teg?
Mu ne woon Cheikh Seck yor kaddu F2S, fédération des syndicats de la santé. Grève boobu nag waa F2S ak ànd gësam di amal, topp nañ ko bu baax a baax ca diwaanu Mbacké, waral ba liggéey bi tey jii sooxee bu baax ca centre de santé bu Mbacké. Daanaka urgence yi rek la ñuy jël. Dañ ciy déglu kuy jiite ànd gësam foofule ca diwaanu Mbacké, Assane Wade, ci micro Pape Mbaye Diaw.
Ñëpp respecté nañ ko pareillement. Urgence rek la ñuy jël ak les services minimum ñu mel ni vaccination, mais pareillement service yëpp respecté nañ ko. Département bi ñëpp respecté nañ ko. Soo demee ci poste yi, ICP ak ñëpp respecté nañ ko. Déjà doon bëgg a def tournée. Revendication yi bokk na parce que état étatique yi rek la jox seen i prime ak li mu accord yi mu signé woon ak suñu secrétaire général ànd gësëm, muy accord yi bokk na ci prime de risque yi, prime de logement, bokk na ci tamit pour yokk pourcentage bi nga xam ne nii moom la agent de santé communautaire yi war a am. Ñu toll ñu jëlee ko ci 40 %, war ko yóbbu ci 45 %. Ñun ko war a defaral mooy contractuels yi, chauffeurs yi, agent administratif yi, agent action sociale yi. Que SUTSAS And Gueusseum nekku fi rek pour étatique yi, dafay nekk pour képp kuy agent de santé mu nekk ci condition yu. Commencé nañ ko tey, mercredi, jeudi, vendredi. Léegi bu état defee nag ay jéego, ñu xool évaluer naka la ñuy def pour mun a kenn bañ cee loru, population bañ cee loru, personnel sanitaire bañ cee loru.
Mu nekkoon Assane Wade, njiitu ànd gësam ca Mbacké. Wér-gu-yaram la ñuy des ba léegi ak bésu tey bi di bés bi ñu jagleel jàngoro ji di Alzheimer, di jàngoro joo xam te ne mag ñi lay faral di dal, ñuy dem mel ni ku naax, di fàtte, gaaw fàtte lool. Fii ci Sénégal nag neen lu ëpp 600 doomu aadama am nañ jàngoro ji, waaye nag amuñ ci xayma yu leer ak tamit nag lañ koy mën a fàggoo, ndaxte seeraayu taxawaay bi li neen war a paj meek yooyu nekkul loo xam te ne lu yomb la. Leeral yeeg Awa Mbaye.
800 000 personnes yoo xam ne feebar bi laal na leen.
Lii ay xayma la rek, waaye du natt bi dëgg-dëgg.
Da di feebar boo xam ne Sénégal kenn defagul actuellement gëstu pour xool ci population bi yëpp, wante xayma am na xayma. Moo tax tey jii dafa am solo ñi gën a bàyyi xel feebar bi ngir gën a mën a bunge famille yi.
Alzheimer nag di jàngoro joo xamante ne ci yuur gi lay nekk. Lii tax nit ki jàpp wala di fàttaliku dafay wàññeeku, di dee par nànk-nànk. Loole mooy indi muy fàtte. Paj mi nag wala toppatoo bi, li mu laaj dafa bari. Ba tax fii ci Sénégal jumtuwaay yi ci wàllu woowu matewuñu, bu ñu sukkandikoo ci kàddu ko professeur El Hadj Mactar Ba. Moom neurologue la ba noppi di psychiatre. Moom mooy secrétaire général association bi toppatoo fii ci Sénégal jàngoroy Alzheimer.
Dëgg la, dëkk bi am na ay gériatre, mooy ñi xam ne ñooy faj mag, am na ay psychiatre, am na ay neurologue, ñooy ñett ñi xam ne ñoo gën a xam ne ñooy gën a xereñ ci faj bi. Wante doyuñ, seen lim néew na trop ci dëkk bi. Donc seen lim bu néew boobu dafay jafe ñoom ñi mën a accompagner ni ñu war a accompagner ñi xam ne ñoom ñoo am feebar.
Ci plaidoyer ren bi nag bokk na ci ñaan autorité yi ñu taxawal fi ay centre yoo xamante ne ñi am jàngoro ji, rawatina mag ñi, ñu leen fay yóbbu di jàppale njaboot yi.
Ndaxte fii fu ñu toll nii amaguñ ay centre yoo xam ne dañ ko tijjee, li ñuy wax ay centre de jour. Yooyu centre de jour yooyu nekk lu anam bu am solo ci faj bi ci àdduna bi. Tey boo demee dëkk yi gën a avancé yëpp, dañ fay fekk ay centre de jour. Donc loolu nekk loo xam ne war nañ seen taxaw bu baax a baax.
Boroom xam-xam bi tamit di ñaan nguur gi mu jëli ay matukaay ci askan wi lan lañ soxla ci pajum Alzheimer, ndax bu ñu sukkandikoo ci xibaar yu tukkee ci OMS, kuréel gi toppatoo wàllum wér-gu-yaram ci àdduna bi wërngal këpp, nee na 2030 jàngoro ji di Alzheimer dina bokk ci feebar yi gën a tëral nit ñi.
Awa Mbaye, beneen bés bu ñuy màggal tey jii di bés bi ñu jagleel jàmm ci àdduna bi. Bu ne jàmm nag, xel yi dem fii ci Sénégal ca Casamance ak la fa xew. Wante nag kuréel gi ëmb jigéen ñi wut jàmm ca Casamance, Plateforme des femmes pour la paix en Casamance, ñoom di rafetlu bu baax a baax jéego yu am bu yàggul ak déggoo gi nga xam te ne xaatim nañ ko ca Guinée Bissau. Ndeye Marie Thiam Diédhiou mooy présidente Plateforme des femmes pour la paix en Casamance. Ay kàddoom ci micro Lamine Ba. Ndeye Marie Thiam la ñuy déglu jëm nag ci wàllu wutum jàmm gi ca Casamance, mu rafetlu bu baax jéego ci am.
Dañoo organiser benn panel nga xam ne observateur u crise u Casamance bi ñoo ci waxtaan ak ñun. Dinañ ci waxtaan ci loo xam ne lépp loo xam ne gàllankoor boo xam ne dana mën a indi ñagasal processus de paix bi. Danañu déglu aussi échange yi fi am, parce que ñi fi toog yëpp dañuy nekk ay nit yu am expérience ci mbir mi, ñu dund aussi crise bi. Ñooñu tam dinañu am lu bari yoo xam ne danañ ko yokk ci waxtaan bi. Lépp luñ ci jot nag ci waxtaan ba, dañ ko tasaare, wax ko, jox ko état du Sénégal, jox ko également Mouvement des forces démocratiques de Casamance. Ñuy profiter ci bés bi aussi rafetlu bu baax a baax avancé yi am ci processus de paix bi. Gis nañ fi li fi César Atoute def ak état du Sénégal, signature accord yi. Rafetlu aussi accord bi ñuy signé le 4 août dernier rek, septembre bu mujjee bi, entre Jàkkaay ak état du Sénégal. Dafa di loo xam ne dafa rafet lool. Ñu ci oo encore Salif Sadio nga xam ne moo leen jiitu sax ci waxtaan bi, mu continuer waxtaan bi mu doon def ak la communauté Sant'Egidio.
Nekkoon Ndeye Marie Thiam Diédhiou, jiite mbootaay jigéen yi wut jàmm ca Casamance. Del si fii ci Ndakaaru, wax ci VDN bi ak accident yu bëri ñu fa nemmeeku. Bi ci mujj am démb, benn camion bu amul ni frein daal di saaraan, faat ñaar nit ñi taxawoon ci tali bi. Waral nag ñu def reportage foofule ca VDN bi. Lan mooy waral accident yu bëri ñu fa nemmeeku fan yi? Reportage Serigne Saliou Seck.
Modou Fall taximan la, mer ba futtu la def jëmale ko ci askan wi nga xam ne ñenn ci ñoom lànk lañ def ne duñu jaar ci passerelle yi. Mu jàpp ne ñoom ñi sax ñooy andi accident yi ci kaw tali bi.
Oto bu mag li koy téye, liy téye oto bu ndaw mënu ko téye, parce que bu fekkee nit ñi dañoo traversé 4x4 bi sama gannaaw freiné bi sama kanam freiné brusque, bu freiné brusque, man bu ma yoree oto bu ndaw, sama oto poids am diisul, mën naa freiné comme moom. Mais bu dee oto bu mag la, freiné brusque yomb la, yomb ko. Accident bi li ko waral lépp, nit ñi nga xam ne nanguwuñoo jaar si passerelle yi la ñu war a yéeg, ak lu mu métti métti nañuy dem di jëli passerelle yi di si jaar.
Aliou Coulibaly di romb ci VDN 3 bi, moom di ñaax askan wi Ñuy jaar ci passerelle yi, ndax jàpp na ni ñoom rek lañ ko fi defaral.
Waaw, loolu des risques la, parce que passerelle yi suñ ko defaree pour dimbale nit ñi la vraiment. Te fii boo xoolee si oto yi ni ñu fiy jaaree, donc moom li ñu daal les grandes voies de circulation, donc oto yi vitesse lañ fiy jaaree. Donc le temps que ngay engagé wu, lu nekk mën na la fi dal quoi. Te bu boobu nag boobaa nag day fekk yow yaa jëlul daal vraiment say disposition quoi.
Kaaraange ko doomu aadama mi ngi dépendre ci ni muy dundee saa su nekk. Ci loolu bokk na ci jaar ci kaw tali yi di xool fi ngay jaar, rawatina bu fekkee ne dañ laa defaral foo xam ne si boo fa jaaree mën ngaa mucc ci lu am kaaraange. Li tax ba dawalkat yi ak ñiy jëfandikoo seen xel di ñaax askan wépp ngir ñuy jaar ci passerelle yi leen tabaxal.
Serigne Saliou Seck daaneel ak président Macky Sall tey nag fës lool ci yenn kaay yi génn. Li ko waral mooy kàddu yi nga xam te ne yëkkati na ko démb ca Nations Unies, ci assemblée générale bu Nations Unies bi ñuy amal ca New York ca réew Amérique. Moom nag mu wax ci turu Afrique en tant que président Union africaine. Wante day li wetu woon moo di ne bu ñu ko fayoon borom moom Macky Sall, kon benn yenn kaay di wax ci mbiram, ndaxte moom kippewul taasul taskatu xibaar yi ci réew mi, rawatina ak média privé yi. Du entretien di interview du tax tukki ba boole leen ci njàngatu Babacar Fall.
Macky Sall ku bëgg lu yomb la, te ñu nit journaliste yi kenn du ñun. Boo xoolee tey yéenekaay yëpp ak rajo yeeg télé yi nekk di ŋawti ŋawtee kàddu gi Macky Sall yëkkati démb ca ndajem ONU bu ñuy wax assemblée générale de l'ONU fële ca New York ca États-Unis. Nii ñu doxalee ci mbir mi salfaañe na sunu dignité. Te boo xoolee tey ni xibaar yi jibee, nga xam ni lu bees am na ca palais ak ku bees ku ñu tabb foofu mu war a yittewoo xabaar ak jokkoo ca palais présidentiel. Ni xabaar yi demee tey nii, Macky Sall fii ak faa fu nekk nga seen ko fa, loxo waaju bees jooju génnu ci. Macky Sall président boo xam ne la du wax ak ñun. Lu tax nag ñun ñu war koo waxal, wax ci palaasam? Président Macky Sall li mu mérité mooy journaliste yi boycotté ko. Waaw, boycotté Macky Sall, loolu la journaliste yi liggéey ci privé bi def. Ndax du tàyyi moom président de la République di ñu wan ñàkk faydaal gim ñu ñàkk faydaal. Waa présidence de la République boolewuñ ci presse privée bi, boolewuñ ko ci dara. Même réunion yi nga xam ne ubbil nañ ko ñëpp, presse privée ba pour mu dem fa lu jafe la. Waxuma la nag tukki yi président di tukki. Da ngay gis ay président ci àddina bi yu fonk seeni journaliste, fu ñuy dem am ñu ci jël ànd ak ñoom. Ñun nag loolu yëpp waa jii di Macky Sall def kook ñun, ñu wëlbatiku bëgg a nekk haut-parleur am. Bu sëqatee sax ñu wax ko. Palais présidentiel gii amul xeetu toroxal bu fa journaliste yi dul jëlee saa yu ñu leen fa woowee. Lañ leen fay woo kat bëriwul, waaye bu ñu leen woowee ñu ñëw. Amul xeetu toroxal bu ñu fa dul jëlee, di leen weer ci naaj beeg ci ngelaw li, di nangu seeni téléphone ak di leen jaarloo foo xam ni liggéey ba day jafe. Loola yépp boo laajee journaliste bu mu sa dem palais daj na ko. Waaye nag lu normal la, ndax 10 at yi fi Macky Sall toog nekk président de la République amul dara lu mu defal journaliste yi. Bërëbu tasum xabaar yaa ngi nii, jafe-jafe koom-koom tënk leen, jatang leen, jafe-jafe yi tar na lool. Ñun bokk nañ, ñun journalistes yi, ci secteur bi nga xam ni bi Macky Sall faloog léegi amul benn plan bu mu tëral ngir dimbali ñu. Li ñu gis kay mooy média yi ñuy wax public, ñoom RTS ak ñoom seen, ñooñu la ñuy yokk doole, boole kook di leen bàyyi ñuy jël ci publicité gi nga xam ne lu néew la, ñu see jël lu bari di def ci seen kees. Ñeneen ñi sëngéem, état bi di leen jox ay subvention, maanaam di leen dolli xaalis itam. Loole yépp nag ñu gis ko ba noppi bëgg a doon ñun haut-parleuru Macky Sall. Lu mu bëgg a wax rek ñun ñu jël wax ca di ko taawee ko ñoom seen. Ndax kàddu gi mu jël démb ca New York ca Amérique du kàddu yoo xam ni jar na tey li ñu gis ci presse bi. Am na yu gën a am solo yu xew ci réew mi, looloo mérité nekk à la une. Te du Macky Sall rek nag, premier ministre bu bees bii ñu fal mun ñu naan ko Amadou Ba, moom it xaw ma man pexe lay jëfandikoo ba yéenekaay yu bëri di xëy di wax ci moom. Xam naa moom itam de bëri nay pexe lool. Moo tax ñu war a xoolaat sunu bopp ñun journaliste yi. Cër bi ñu askan wi war a jox, cër boobu war ñoo sàggane ba mu rëccuñu. Bu loola amee rek mooy ñun yàqu nañ ñun ñëpp.
RFM bitim réew.
Yegg si ci xibaaru bitim réew, ànd ceeg Anna Rocha. Soxna Anna, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax, Ndiogo.
Dañ koy door ak Côte d'Ivoire. Ab manifester la fa askan wi doon amal tey ji ngir jàppale seen soldat yéen ñu jàpp ci réew Mali.
Ay téeméeri téeméeri nit ñoo wàcc ci mbedd yi ca diwaanu Abidjan ngir nakarlu kon li kilifa yu Mali yi teg loxo yenn ci ay soldats ivoiriens weeru juillet ak léegi. Bu ñu sukkandikoo ci site bi di Africa News, manifestant yooyu le lu ñu bëgg kon ñu féexal bépp soldat bi ñu daal di teg loxo ci fan yile weesu.
Ñu fàttali ne am na 40 soldat ak ci 46 soldat yu ñu teg loxo, am na ñett yu ñu daal di féexal ci fan yi ñu génn, mu di ay soldat yu jigéen. Ñu wëtali Mali, foofee wax jafe-jafe ci wàllu kon lekk gi. Lu ëpp 1 million ci ay nit ñoom ñoo am ay jafe-jafe ci wàllu sécurité alimentaire, bu ñu sukkandikoo ci kuréel gi di système d'alerte précoce. Am na benn stratégie nationale de riposte boo xamante ne taxawal nañ ko. Bokk na ci dogal yuñ ci jël nag fexe ba séddale ay lekk kon te askan wi du ci fay dara. Dañ ciy déglu ki ñu dénk programme boobee, Moussa Goïta, ci micro ci suñu correspondant foofee ca Mali, Zanga Abdoulaye Ouattara.
Au sortir de la campagne passée, c'est-à-dire la campagne.
Résultat yu mujj yi, li mu wane moo di ne 2 millions yi doomu aadama ñi ngi ci jafe-jafe ci wàllu lu ñuy dundee. Réewum Mali nag daal dinay jël dogal yi nga xam si moo ci war ngir andi ci ay saafara. Plan national bu riposte bi daal dinay teg ay pexe ngir jox ñi nga xam si ñoo am jafe-jafe ci wàllu lu ñuy dunde, lu ci mel ni dugub, mboq, ba ci leneen loo xam ni dinañ ko soxla ci région yi nga xam ne si mbir mi laal na leen bu baax a baax. Am na itam ay activités yoo xam si teg nañ ko ngir génne leen ci jafe-jafe yi ñu nekkee. Am na itam ay transfert ci wàllu koppar yoo xam ne yóbbu nañ ko ci yooyu la gox yi la jafe-jafe itam. Gannaaw nit yi bàyyi nañ ci xel bu baax a baax ni la di jur gi, di mala yi, ngir daal di leen di jox loo xam ne si dinañ ko mën a jox ne lu jur gi di jëfandikoo. Lii lépp nag dañ koy def gratuitement, maanaam amul benn dërëm boo xam ne dinañ ko ci fay.
De façon subventionnée.
Xanaa dañuy wax ci leneen. Lu ëpp 600 nit ñu bëggoon a mbëkk yi ñu wàññee leen ci Algérie yegg nañ ca Niger.
Bu ñu sukkandikoo ci agence France Presse, lu ëpp ci migrants yooyule ay doomu Afrique sow jant lañu. Ci diwaanu Assamaka la ñu daal di egg, muy diwaanu Niger bi gën a jege réewu kon Algérie. Diirug 10 fan bi mooy ñaareel bi yoon ñu gis ay junni junni ci ay migrants yu ñu daal di refoulé ci réewu Algérie, ñu yegg foofee ca Niger. Yeneen i leeral ak Soda Thiam.
Ñi ngi toll ci 669 yu ñu dàqee ca Algérie. Ci ñooña nag ñu gis ci ñaari Nigérian, 667 yoo xamante ni ñu ngi tukkee ci Afrique de l'Ouest ak centrale. Ñoom nag dañoo daal di dox ba daal di agsi ca Assamaka 17 ci weeru sàttumbar gi ñu nekk. Mu di ab dëkk bu nekk ca Nigéria boo xamante ni moom moo gën a jege frontière bu Algérie. Ci 667 migrants yooyu nekk, ñu gis ne 648 yi ay góor lañ, 14 yi ay jigéen ak juróom yoo xamante ni ay tuut tànk nañ. Ñu gis itam ni 286 yi ay Maliens lañ, 166 Guinéens, 37 Burkinabé, 27 Sénégalais, 25 Béninois, 22 Ivoiriens, 21 Gambiens, 21 Soudanais, 19 Nigérians, 14 Camerounais ak 14 Sierra Leone. Ñu xamal ñu sax ni ñu tukkee ca Tchad, Mauritanie, Guinée-Bissau ak Libéria, naka noonu Togo bokk nañ ci itam. Organisation internationale des migrations daal dinay firndeel AFP que ni migrants yooyu dañ leen a dàqee ca Algérie. 6 fan ci weeru sattumbar gisoon nañ itam ni lu toll ci 847 migrants yoo xamante ne lu ci ëpp ay Nigériens lañ, ñoom it agsi woon nañ ca Agadez gannaaw bañ leen dàqee ca Algérie. Ñu gis nag ni Algérie nekk na dëkk boo xamante ni nit ñu bëri fara niy jaaree ngir wutali Europe. Teg ci it atum 2014 ba léegi lu toll ci junni junni migrants yoo xamante ni ñi ngi tukkee ci Afrique de l'Ouest ak Afrique centrale dàqee nañ leen foofe, bu ñu sukkandikoo ci Nations Unies. Yenn ci migrants yooyu nag ñu ci bëri ñoom dañuy jéem a dund foofee ci biir Algérie di yalwaan, waaye ñeneen ñi ci des nag ñu ci bëri seen xel yépp ci Europe lañ ko teg.
Ca République démocratique du Congo, kenn ci kilifa yi gën a mag ca l'armée bu Congo lañ teg loxo.
Muy général Philémon Yav, teg nañ ko loxo ba pare rawale ko fële ca prison centrale bu Makala. Liñ koy tuumal bokk na ci trahison ak complicité ak benn réewu nekk bitim réew. Kon Jomaron.
Ay tuuma yu dis ñu teg ko ci kaw général Philémon Yav, njiitum armée boobu nga xamante ne ci République démocratique bu Congo la nekk. Dañ ko tegg loxo, daal di ko yóbbu ca saasi ca kaso ba. Liñ koy tuumaal rek mooy dafa wor, daal di rek lëkkaloo ak beneen réew boo xam ne rek dañuy def ay ñaawteef. Jamono ji nag ñi nga xam ñoomay kilifa yi nekk ca République démocratique bu Congo bëggaguñu joxe tuuru réew moom ba nga xamante ne moom la ñuy tuumaal ne moo ànd ak Philémon Yav di def ay ñaawteef. Waaye xibaar bi bàyyee ko ca site Communication Plus, moom nag dafa ne officier congolais boobu nag daal na doon rek sax ay waxtaan ak général bu réewum Rwanda di James Kabarebe, nekk conseiller spécial ci mbirum kaaraange bu Paul Kagame.
Philemon Yav moom nag dañ ko tuumaal sax beneen tuuma boo xam ne mooy rek dañu njort ne dugal na loxoom ci faatu 16 ci weeru août 2022 foofu ca Goma ci benn officier boo xam ne général Ghislain la. Li ñu njort rek ci faatu général Ghislain mooy dafa am loo xam ne dañ ko jox mu daal di ko lekk, jaar foofu daal di faatu. Loolu la autopsie bi daal di génne. Teg loxo bi ñu teg kii di général Philemon Yav moom nag indi na ay coow lu bari foofu ca République démocratique bu Congo, ndax général boobu nag kilifa la, rawatina nag ci ñi nga xamante ne ñoo dugal seen loxo ngir kaaraange daal di am foofu ca République démocratique bu Congo. Ñu nemeeku ne nag fépp jaar na fa xeex, muy Nord Katanga ak Sud Kivu ak yeneen diwaan yoo xam ne rek daan na fa doon yëngu ngir kaaraange am foofu ca République démocratique bu Congo.
Jërëjëf Jomaron Xaaj Ndiogu, fi la ñu yem ci xibaaru bitim réew yi.
Jaajëf soxna na.
RFM
Sport. Yegg si ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Cheikh Tidiane Diagne. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Alaaj Njóogu yéen.
Dañ koy tàmbali ak joxante lenge yi ca ministère des sports muy am waxtu wi.
Waaw, foofu sax la ñuy daal di jublu, fekk fa suñu ndaw bu ñu fa toogal di Soda Thiam, daal di teewee passation de service bi diggante Matar Ba ma fa nekkoon ak ki nga xam te moo ko fa daal di wutu di Yankhoba Diattara. Sànq nag ba ñu doon seq waxtaan ak Soda Thiam, ñoom journalistes yi amoon nañu jafe-jafe loolu ngir daal di accéder ci cérémonie bi. Soda, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Cheikh Tidiane Diagne.
Ndax situation ba ngeen nekkee soppeeku na wala dañ leen weer ci naaj bi ba tey?
Dafa gën a empiré lay wax, Cheikh Tidiane Diagne, ndaxte jamono ji ba léegi ñi ngi baare yi nga xamante ni moom moo di bâtiment ministère des sports bi. Tamit taxi yi nga xamante ni ñoom ñoo di taskatu xibaar yi ba léegi mënuñu accéder ci biir salle bi nga xamante ni moom moo war a amee fa la passation de service bi war a amee. Li ko waral nag moom moo di rek militant yi nañu daal di bàyyi ñu dugg. Ba jamono ji mën nañoo wax ni sax salle bi naam dugg ñu, waaye gis nañ que ni fees na dell. Loolu moom moo tax nag journaliste yëpp daal di manko, daal ni dañuy rek taxaw fii nii ba ñu rek libéré salle bi ndax ñu mën a dugg, mën a def seen liggéey na mu waree. Waaye tamit jàppal rek ni ministre Matar Ba moom moo njëkk a dugg ci bâtiment bi. Gannaaw gi nag la ki nga xamante ni moo ko nar a wuutu di Yankhoba Diattara daal di agsi. Waaye nag moom ba muy agsi ak mbumbaay la daal di agsi, ànd ak ab cortège boo xamante ni ay motard ñoom ñoo ko daal di jiital. Te noonee la daal di duggee ci li nga xamante ni moom moo di bâtiment bi nga xamante ni moom moo ko nar a jiite. Waaye daal loolu mënti jàpp moom moo di jamono ji joxante lengey mën a guñoo xam la ca xew, ndaxte mënuñoo accéder ci biir bâtiment bi, waxatuma laat ci biir salle ba muy amee.
Ma nga noonu kon boog ala gis nga jafe-jafe yooyu nga xamante
Nañ leen bàyyi ñu dugg parce que ñoom tamit xibaar moo leen tax a jóg, du ñu militant, du ñu dara, seen liggéey la ñuy def.
Mais Ndiogu, am fulla rek. Man bu doonee man Cheikh Tidiane, man damay am fulla bàyyi ko fa ñibbisi.
Gedd ko dem ñibbi.
C'est aussi simple parce que nit ki yow yaay jox sa bopp cër. Parce que booba ba tey journaliste ñoo ci nekk di am li nga xam ne ñu ngi koy def, di siwal seen liggéey. Des lu dul lii ñun indi ay affaire politique ak yu ni mel.
Jël ay militant.
Yabaate mënut a weesu loolu, Alaaji. Voilà.
Léegi dañuy wax ci leneen jëm ci suñu gaynde yi waajal coupe du monde bi Qatar.
Waaw, xëy na sax balaa ñu yegg foofu nga jéggal man, ndax fu mu toll ni xol yee xaw a jóg rek. Ci mbir moomu la sax dañuy ànd ak Youssouf Bodian, moom mi nga xamante ni am na ab jàngat bi nga xamante ni jot na ko def ci liggéeyu ki nga xamante ni moo di Matar Ba gannaaw ba mu nekkee ci bopp ministère des sports. Am na lu mu ci def lu baax, waaye am na li yeneen yi nga xamante ni dañ ko waroon joyanti. Youssouf Bodian.
Ñu bëri li ñu jàpp ci ministre Matar Ba mooy ndam yu mag yi équipe nationale football am, nekk champion d'Afrique guléet, di waaj a bokk ñaareelu yoon bu tegaloo ci coupe du monde ginnaaw 2018. Équipe nationale basket bu jigéen ñi moom it gagné na fi titre africain ci atum 2015. Beach soccer bi moom it gagné juróom-benneelu trophée africain am fii ci Sénégal. Sénégal sax jot naa dalal ay compétition africaine yu bëri, rawatina ci ndaw ñi, waaye tamit mondial lu mel ni tournoi de qualification aux Jeux olympiques 2020. Sénégal sax la ñu dénk organisation Jeux olympiques de la jeunesse 2026, di guléet ci Afrique. Ci wàllum sport individuel yi, mën nañu jàpp décision bi ñu jël daal di fay ay prime lu ëpp 100 athlète te ñu ameel leen ko ci lu toll ci 14 at. Matar Ba tamit liggéey na ngir gën a rataxal diggante ñi yëngu ci wàllum tàggat yaram, mu daal di leen ubbil ay buntam saa su ne. Waaye nag athlètes yi yëngu ci discipline yi nga xamante ni jàpp nañ ni amul bayre trop, ñoom saa su ne dañuy ñaxtu ci wàllu wi ñu leen di sédd ci budget bi. Ñi ci mujj sax mooy ñi yëngu ci wàllum boxe, ndax nañ leen bañal ay billets d'avion ngir ñu dem bokk ci championnat d'Afrique yi. Laata ñoom, am na tamit yeneen fédération yu jànkonteel jafe-jafe yi ni mel. Ci lu jëm ci wàllum infrastructure yi, ci ay Matar Ba lañu dalal arène nationale ca Pikine, stade bu basket ak stade football bu mucc ayib ci Diamniadio. Amal nañ tamit programme bu yaa defaraat stade yu nekk ci Sénégal, rawatina ci région yi. Waaye lu ëpp ci chantier yooyu yëpp ñu jox ko Compagnie sénégalaise des travaux publics. Entreprise bi nga xamante ni Mbaye Faye moo ko moom, moo defaraat stade Léopold Sédar Senghor ak Demba Diop mi nga xamante ni jamono yi dañ leen tëj. Alassane Djigo bu Pikine, Amadou Barry bu Guédiawaye, Lat Dior bu Thiès et Manel Fall bu Diourbel Ak yeneen stade yoo xamante ni ñu ngi ci mim réew. Saa su ne ñu tudd ci ay milliards yu bëri, waaye ca mujjantal ga daanaka li ñu doon xaar ci defar bi du demee noonu. Waaye loolu taxul ñu bañ a joxaat yeneen marché kii di Mbaye Faye, di homme d'affaires, nekk homme politique, jege lool nguur gi. Léeg-léeg sax ñu gis ko ci ay manifestation publique ci wetu ministre bi di Matar Ba.
Cheikh, dañuy dellu si ci li ñu doon wax sànq jëm ci wàccaayu suñu gaynde yi ci Coupe du monde bi.
Waaw, jàppale nag suñu gaynde yi fi mu toll nii ña nga koy waajal bu baax a baax. Danañu amal jongante xaritoo ñaar ba ca njëkk nag danañ ko daal di amal seen digg ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa Bolivie samedi gi le 27 itam ci weer wi danañ daal di taseek ñi nga xam ñoo di waa Iran. Ci yoon googule sax suñu gaynde yi tey jii danañu amal ñaari séance d'entraînement foofu la ci Orléans ca France. Foofu nag la ñuy daal di amal seen jongante xaritoo googule. Ñu daal di waxtaanee geneen équipe nationale du moins de 17 ans yi di waajal ñoom itam lii di tournoi UFOA A ñu nar kaa amal ci Nouakchott. Yëf yi nag danañ ko daal di door ci 1 fan ci weeru novembre laata ñu koy jeexal 10 fan ba tey ci weer googule. Ñoom sax suñu gaynde tout tànk yooyu le ña nga ca Maroc niki démb di waajal kon bokk googule tournoi bu Nouakchott. Danañ amal nag ñaari jongante xaritu seen digg ak ñii di waa Maroc. Dañ si daal di déglu seen entraîneur di Serigne Saliou Dia ci micro Soda Thiam.
Defe naa on avait commencé depuis le mois de juin, on avait vu pas mal de joueurs. Voilà, là on est sur la dernière ligne droite parce que boo xoolee le tournoi commence, c'est du 1er au 10 octobre en Mauritanie, te tournoi boobu moom mooy tax nga qualifier un peu Coupe d'Afrique. Et rappeler que Sénégal moom moo yor trophée bi en U17 avec Malick. Donc U20 aussi ils vont mujj nañ def performance bu baax. Donc c'est maintenant, c'est à nous de jouer un peu notre rôle. Et voilà, là la fédération a pu trouver ñaari match pour ñun, des matchs yoo xam ne vraiment dinañu mën a plonger un peu plus ou moins dans la compétition qui va arriver presque dans, voilà, dans 10 jours. Donc voilà, là on va jouer le Maroc le 23, après le 26 aussi, avant de relayer un peu ci Mauritanie pour mën a entamer un peu tournoi de UFOA boobu kii boo xam ne dafa am solo, parce que je pense Sénégal warul absenté ci yenn compétition yi. Et là je pense que voilà, ñi ngi ci daal, on est de plein, voilà, on est de plein ci yëf yi. Voilà, xale yi aussi ça va, ils sont très bien concentrés. Voilà, même s'il y a beaucoup de difficultés au début ndax U17 dafa xaw compliqué, ndax IRM bi tu perds beaucoup de choses, beaucoup de choses en route. Voilà, mais là je pense qu'on a le meilleur groupe possible bi nga xam moom lañ nekkal. Voilà, et puis à l'issue de ci ñaari match yi ñu def Maroc, voilà, dinañ mën a am benn regard, benn gis-gis bu bees boo xam dina permettre ñu projeter un petit tournoi UFOA bi am Mauritanie du 1er au 10 octobre.
Cheikh, dañuy wax léegi li soxal wàllu handball. Sénégal moo nar a dalal Coupe d'Afrique handball ci jigéen ñi ci weer novembre.
Ci weer novembre, maanaam 8 fan jàpp 19 fan, fii nii ci Ndakaaru lañ koy dal di amal. Nee nañ nag mercredi bi di ñëw incha Allah dañu amal tirage au sort bi. Ñi nga xam te ne ñoom ñoo bokk ci kooku les compétition moo di Sénégal mi ko organisé, ànd seeg Algérie, Angola, Cap-Vert, Congo, Côte d'Ivoire, République bu Guinée, Madagascar, Maroc, Égypte, République démocratique bu Congo ak waa Tunisie. Jàppale nag goole Coupe d'Afrique des Nations ko gagné woon moo di waa Angola. Sénégal nag ca ba ñu bokkoon ci yooyu la jongante, ñoom ci quart de finale lañ demoon. Kon bokk alaaji li mu fi gënoon fës ci xibaar tamit.
Jaajëf sëñ Cheikh.
Ndayan Lagos International, NSIA Assurance, TDST Touba Darou Salam Karo, Eau Kayar ndox mi neex te sell, Gambrendi et la Beauty, Malaysia Yumo, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Serigne Saliou Seck.
Dal leen ak jàmm. 77e session ordinaire ba xewoon démb ca États-Unis d'Amérique moom la yéenekaay yi nekk ci réewum Sénégal xëyee tey. L'Observateur ca la bokk. Journal Futurs Médias bi ne session ordinaire bu Assemblée générale mbootaayu xeet yi démb la doon am, waaye la ca gën a yitteel réewum Sénégal moo di taxawaay ba ca njiitu réewum Sénégal nekkit njiitu réewum Union africaine amee. Journal bi ne Macky Sall kay déndu Afrique ci boppam la layal ci kanamu àdduna, wax fa lépp li leen yitteel ba ci Union africaine amul siège ca G20. Le Soleil national ne discours de liberté dëgg le président Macky Sall def démb ca États-Unis d'Amérique. Njiitul Union africaine ne jot na sëkk ñu taxawal gouvernance mondiale boo xam ne dina méngoo ko jamono. Macky Sall yokku ci ne Afrique li mu daj ci coono doy na, bëggatuñoo dund dara luy nuroo guerre froide. Afrique bi ñu bëgg moo di bu naat, bu jëm kanam, waayeet bu am jàmm ba faaw. Journal L'Info ne assemblée générale mbootaayu xeet yi kay Macky Sall dafay yëkkati kàddoom bile yoon, mu yëkkati ko ba mu kawe lool, wax fa itam bépp doléance boo xam ni yitteel na déndu Afrique. Lii quotidien ne dëgg la, Macky Sall li yitteel Afrique la fa wax ba noppi ne ay saafara la ca bëgg. Direct News ne dëgg yu amul sikki sàkk kay la Macky Sall wax waa àdduna ci ndaje mi mbootaayu xeet yi woote woon ca Amérique. Las ne bile yoon Macky Sall dafa yëkkati kàddoom, àdduna itam dégg ko. Le Témoin ne avocat Afrique dëgg la Macky Sall nekkoon démb ca New York ga ca États-Unis. Si du Quotidien bind ci aw xëtam Macky avocat de l'Afrique. Le Quotidien ne Joe Biden may jiite Amérique bàyyi xel lool itam ca kàddu yu Macky Sall ya. Les Échos ne kàddu yu am solo la fa waxal déndu Afrique. Moom Macky Sall mooy jiite Union africaine, mooy jiite itam réewum Sénégal. Sénégal gi muy jiite keroog gaaw bi ñu weesu la fi Samp gouvernement bu yees. L'Observateur ne Amadou Ba la tabb ca bopp, def ko mu nekk ilimaani jëwriñ yi. Waaye journal Rue 15 angle Corniche bi nee na protection sociale ak dimbali borom kër yi bokk na ci dossier yu rëy yi nga xam ne mënta xaar. Le Vrai Journal duppee leen dossier yu tàng jër yu kenn dul laal. Le Mandat moom samp laaj ne ndax Macky Sall dina seetaan kenn di laal Matar Ba gannaaw bi mu ko sempee ci ministère des Sports bi mu ko dénkoon. Journal bi njortu ne Macky Sall booyam bi di Matar Ba ndax nekkul ne da ko dencal beneen mbaquus mbaquus am déet. Enquête yéene kaay gannaaw enquête bi mu def, li mu xamle moo di ne équipe bi nga xam ne Amadou Ba jiite na ko, faaw ñu lëkkaloo ci seen biir ñoom waa Benno Bokk Yaakaar ngir ñu mën a am beneen taxawaay ci Ndakaaru ba mën fee dégg daali. Ñi déggoon daali keroog élection falum député yi ñu weesu ba tax ñuy dégg honorable député jamono ji ñoo nekkoon démb ca pencum ndawi réew ma di Assemblée nationale. Source a ne 14 commission yin fa waroon a taxawal, waaye Yewwi Askan Wi saboté waat nan ko. Les Échos ne 9 waxtu lan def yoo xam ne si demuñu dikkinu ci werante lañ nekkoon. Vox Populi ne dëgg-dëgg daal ak Assemblée nationale bi nërta yomb ci diggante Benno Bokk Yaakaar ak waa Yewwi Askan Wi, ndax kenn du laal sa morom. Yéenekaay bi ne waa Benno dañoo mujjee bàyyi commission affaires étrangères bi ak waa Yewwi Askan Wi. Seydou Diouf jiite finance, Balde jiite défense, Abdou Mbow moom jiite loi yi. Su aane démb itam amul benn loi amnistie buñ fa waxtaane. Lii tax yéenekaay bi jàpp ne ëllëgu Karim Meïssa Wade ak Khalifa Babacar Sall ci làng gi moo ngi wëy di lëndëm. Li léeragul ba tey moo di mbiri Barthélémy Dias ci faatuk Ndiaga Diouf ci wàllum yoon. L'Observateur njort ne tey dina am lu ca leer. Banque agricole itam am na lu ca lëndëm. Libération yéenekaay moo ko wax. Journal bi ne léexoor dëgg moo fa am. Lu ëpp 1 milliard ci xaalis CFA moom lañ fa luubal, di lu doy waar. Turbine yéenekaay ne li doy waar ba àgg ci lool kay moo di accident yi am ci kaw tali bi. Journal bi ne ci diiru 10 fan rek, 36 doomu aadama ñàkk nañ seen bakkan ci kaw tali bi. Taxit takk der yi teg ci loxo ay chauffeur ak seeni apprenti. Réew mi Quotidien ne démb rek ab camion rey na ñaari nit. Tax journal bi samp laaj ne kan mooy freiner camion yi.
Ndayan Lagos International, NSIA Assurance, TDST Touba Darou Salam Karo, Eau Kayar ndox mi neex te sell, Gambrendi et la Beauty, Malaysia Yumo ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Mbokk yi, ñu yegg seek yéen léegi ci gis-gis. Tey nag li ñuy waxtaanee di wàllum kaaraange ci tali bi ak accident yu bëri ñu nemmeeku fan yi. Ngir waxtaan li ñu mel daan ci ànd ak Ibrahima Ndaw. Ibrahima Ndaw di responsable cellule suivi évaluation ca ANASER, agence nationale bi ñu dénk wàllum sécurité routière. Monsieur Ndaw, ñu ngi lay nuyu.
El Hadj Ndiogou, maa ngi lay fay di nuyu Sénégalais yëpp.
Jërëjëf. Daa ñaan tam ci waxtaan wi ak Momar Souran. Momar Souran jiite coordination des professionnels des transports routiers du Sénégal. Monsieur Souran, ñu ngi lay nuyu.
Ñu lay fay bu baax, Alaaji.
Jërëjëf. Nag may ma tàmbaleeg Ibrahima Ndaw. Monsieur Ndaw, fan yi accident yi bëri noonu ci réew mi. Ci màggal gi rek xayma ci accident yi, 30 nit ci ñàkk seen bakken. Démb rek fii ci Ndakaaru ci VDN bi, camion bu rey bu faat ñaari doomu aadama. Fan yi accident yi bëri lool. Yéen ba njàngat ngeen di def ci mbir moomu?
Waaw, El Hadj Ndiogou, da nga may ma jaale ñi nga xam ne ñàkk la nañ ay mbokk ci accident yi am fan yi, ci turu ministre des Transports ak ci turu directeur général de l'ANASER. Tàmbali di wax ne mbiru accident yi moom dafa doon jiyee yoo xam ne dafa lëmbee àdduna bi yëpp, ak Sénégal aussi ci la bokk. Xëy na joxe tuuti ay kii rek, ay xayma ci àdduna bi ak ci Sénégal balaa ñuy dem nag ci yan dogal la état Sénégal jël pour wàññi accident yooyu.
Ci xayma yi,
ci xayma yi, ci àdduna bi, accident yi mu ngi lor 1 200 000 personnes. Maanaam million ak 200 000 yoo xam ne at mu jot dañuy loru ci accident yi. 50 000 millions de blessés, ñi nga xam ne vraiment dañ ci am ay gaañu gaañu. Soo jëlee nag, ñi muy gën a lor mooy ndaw ñi, ñi nga xam ne dañuy am 15 ba 30 ans. Soo ñëwee fii Sénégal, at mu jot daanaka da nga am 4000 accident ci Sénégal, nga xam ne ñi ciy loru lum néew néew dañuy weesu 700 ak lu teg. Loolu day am jeexital boo xam ne buy nasaxal koomu Sénégal ci PIB bi. Maanaam dina jël benn bala ñett ponk ci PIB Sénégal. Waxuma nag ñi nga xam ne nag li muy am jeexital ci ñi nga xam ne dañoo ñàkk seen njaboot ak ñi nga xam ne dañoo laal.
Mais accident yi, ci càmbari njàngat yi, lan moo ko waral? Parce que léegi mëntuñoo waxu tali, ndaxte defaraat leen tali yu baax a baax, tali baax na. Lan moo ko waral? Ñàkk yaru chauffeur yi ni ko ñeen di waxee, wala lan moo ko waral dëggantaan?
Waaw, soo waxee accident rek, ñett facteur day ñëw. Fu accident amee rek, li koy waral dañuy am ñett yuy taxaw. Danañ ne oto bi, danañ ne tali bi, mais danañ ne nit ki. Nit ki nag mooy képp kuy jëfandikoo tali, ñu tuddee ko usager. Mun na doon chauffeur, mun na doon kiy jéggi. Mais soo jëlee ñett yooyu, xayma yi ak études yi, li mu wone mooy fu accident amee, 90 % 100 boo jël 90 yi, mu ngi jógee ci nit ki, ci comportement. Bon, xam nga, bon, action yi nga xam ne état yi dañ koy teg, foofu lañ koy gën a orienté. Moo tax soo ñëwee fii Sénégal, bi mu signé ay engagement ci réew yi, réew yëpp ci àdduna bi, moom dafa baral li nga xam ne mu ngi ko doon def ci mbiru accident. Jël ay dogal yu bees. Bi njëkk mooy teg agence boo xam ne, kuréel boo xam ne day saytu lépp luy accident, Agence nationale de sécurité routière. Xam nga ne accident, fu ñu ko waxee, secteur yu bëri ñooy ñëw: transport dina ñëw, santé dina ñëw, forces armées dina ñëw ak gendarmerie. Police dina ñëw, mooy ministère de l'Intérieur, mais justice aussi dina ñëw. Secteur yooyu yëpp nag ak acteurs yi nga xam ne dañuy yëngatu ci mbiru transport, ñooñu ñëpp tey agence bi ñuy tuddee ANASER moo leen ëmb, moo leen bott. Moo tax approche am ci doxalinam mooy doxal boo xam ne day diisoo ak ñëpp, boole ñëpp, parce que ñun suñu gis-gis, ANASER mooy kaaraange yoon yi yëpp, ñëpp la. Ñëpp nañ ci dugal seen loxo.
Ah, nañ ñëwaat ak yow léegi, Ibrahima, ci waxtaan wi. Laatal dañuy ànd ak Momar Souran. Momar Souran, yow nga jiite kuréel gu ëmb ñuy yëngu ci wàllum transport, di ay transporteur. Kon ni mu ko waxee, 90% facteur humain la, maanaam doomu aadama loxoom laal na ci accident yi am. Est-ce que loolu di firndeel nit ñi di wax ne nit ñi ñooy faral di ñàkk a yar ci tali bi moom mooy indi accident yi?
Xam nga, tant que ñu ngi ci logique ñoom la, du ñun, dañuy sonn rek. Gis nga tali yi, 1960 ba su yoonu Yàlla tey, configuration ba mu amoon la am ca. Oto yi dañoo yokk yokk boo xamante ni tali bi àttanatu leen, dañoo war a defaraat tali yi, defar ay accotement. Mais comme ñoom du ñu gis seen ay responsabilité, ñun danañu jël suñu ay responsabilité, xam ni que chauffeurs yi danañu def accident, la transporteur yi ñoo yilif chauffeurs yi, mais route bi dana causer accident. Mais li ma la mën a wax tey mooy, Alaaji Njóogu, état, man du ma ne du def, deful dara. Mais li mu def, nañ ko évaluer, nañ ko saytu, nañ ko xayma. Mais booy def di xay ca xayma woo, mooy indi ngay def ca du am jeexital. Ñaata at gi ñii ñi ngi wax waxu accident, ñu leen yoon wi ngeen jël du loolu, bàyyi leen, jël leen yoon wi. Ñu lànk continuer ci seeni yoon, mais accident yi day continuer.
Ban yoon ngeen gis ne moom lañ war a jël, bàyyi yoon bi ñu jël? Yéen, li ngeen xalaat ci ban yoon bi mooy lan?
Oto, munoo ko jàng altine, talaata, alarba, alxemes nga am permis, àjjuma nga bëgg a yor oto, mënut a nekk. Dañu leen na am filtre, et comme ça se fait dans tous les pays du monde. Ki bëgg a nekk chauffeur professionnel na dem ci école de formation boo xam ne bi état koy teg. Waaye buñ koy teg, nañu woo acteurs yi, ñu waxtaan ak ñoom, ñu xool nañ koy tege. Nga xam ni fa ngay jaar au moins 6, 7, un an ba ñu la renforcement de capacité, nga jël oto bi doog koy mën a yor. Parce que entre dawal oto ak yor oto dafa am une nuance. Mais ñoom dañuy persister. Code de la route bu bees bi ñuy wax daf cee bari yoo xam ni dëppoowul ak lu xel mën a nangu. Boo bëggee ni auto école dafay nekk obligatoire pour tout le monde, Massamba Ndiaye ma dugg ba daxul foofa dafa am auto école. Dafa war a ñëw Dakar, bu ñëwee fu muy dal? Ñoom dañoo war a def dispositif boo xam ne bi ak foo mën a jànge dawal oto, boo ñëwee mën a passé, ñu mën laa jox oto. Boo bëggee chauffeur professionnel, ñu yóbbu la fa. Mais auto école yi déjà dañoo am problème. Ñi ngi wax ci assainissement auto école yi, nga bëgg leen a jàng conduite école. Gis nga, problème mu transport, c'est un problème de gouvernance du secteur, parce que li ñu war a waxtaane duñ ko waxtaane. ANASER googu muy wax sànq, nee na daf may rectifier, amul benn acteur bu bokk ci assemblée plénière ba. Ca man damay aller plus loin, le président devait être un acteur, parce que nee nañu ñooy def accident yi, kon fa ñuy toggee liy faj accident dañ faa war a nekk.
Kon yéen kan boolewu leen ci en tant qu'acteur, en tant que transporteur, bokkoo leen ci ANASER, amoo ko leen fa toogal?
Bokkuñu ci biir assemblée plénière bi. Maa ko wax et je persiste. Transporteur, chauffeur ya fa nekk, dañ leen di accompagner bu ñuy def mission de sensibilisation. Li may wax, c'est pas contre lui, c'est dans la mise en œuvre ni ñu tegee loi d'orientation bi moo am ay rëq-rëq yoo xam ni buñ ko waxtaanee wul dañuy sonn. Bu yàggul am na lu ñu tuddee PAGOTRANS, programme d'appui pour la gouvernance du secteur des transports terrestres. Nañ ko évaluer, xool. Xam nga lan mooy problème mu Sénégal?
Waaw.
Administration day jël dogal, jël décision, nekk dans une démarche solitaire, fas yéene nag bañ a am mukk dem une démarche inclusive.
Nañ ñëwaat ak yow léegi, Momar Souran, wéyal waxtaan yi. Ibrahima Ndaw, dégg nga Momar, bokk na ci li mu wax moo di ne l'absence des acteurs, des transporteurs ci ANASER nee nañ séance plénière bi amuñu kenn ku leen fa teewal, ñoom ñi nga xam te ne ñu acteurs. Loolu nu mën a demee alors que mbir yi ñoom ñoo ci waroon a jiitu?
Waaw, loolu foog naa moom il faut mu dem wutiwaat benn information. Damay préciser que ne dama ko waxoon, mbiru accident acteurs yu bëri la ak secteurs yu bëri. Moo tax bi ñuy tëgg texte bi, décret bi, ci conseil d'administration bi acteurs yëpp a ngi ci. Acteurs yi nag, soo jëlee wàllu transport, am na ay transporteurs, am na ay chauffeurs, am na ñoo xam ne auto école, am na ñoo xam ne ay association yoo xam ne victime d'accident, ñooñu ñëpp ci acteur transport yi. Léegi pour bañ a faral kii bàyyi kii, dañoo jël ki nga xam ne moo représenté les usagers. Usagers moo suñ koy wax rek mooy képp koy jëfandikoo tali bi. Bon, am na représentant des usagers mu ëmb ñooñu ñëpp. Loolu benn la. Beneen bi mooy évaluation politique publique. Politique bu ñu def danañ ko càmbar, parce que am na une commission nationale évaluation des politiques publiques boo xam ne muy présidence. Donc politique sécurité routière danañ ko càmbar, te agence bi loolu bokk na ci mission. Beneen bi nga xam ne bëggoon naa ko indi mooy approche participative bi, maanaam boole ñëpp. Tey xam nga ne transporteur yi ñuy wax, xam nga ñoom ñëpp nekkuñ ci benn benn benn, dafa am ku leen fa représenté. Mais directeur général ANASER, DG bi, lépp lu ñuy def ci terrain bi day woo acteurs yëpp ñu toog ñu waxtaan, mu créer comité ad hoc ne leen ñun ñooy bokkandoo di nasandoo di dem ci terrain bi, di dem ci gare routière bi. Moo tax bu yàggul bi ñu lancé agence bi le 23 mai bi, xam nga yàggul bi ñu ko lancé avec le ministre des Transports Mansour Faye, dañoo commencé campagne nationale de sécurité routière, war ko def ci 14 régions. Fi may wax ak yow nii, def nañ ci lu mot 2 weer rek, def nañ ñett régions.
Ah mais monsieur Ndao, tey jii nguur gi boobu ba léegi mi ngi jéem, mbir yi sottiwul, lu nekk pexe bu ne ñi ngi koy jéem pour xeex accident yi, waaye ba léegi mel ni tey la wàllu gën a ay firnde li mooy li xew ci Màggal Touba. Yan solution concrète ngeen am ngir saafara jafe-jafe bi?
Solution yi.
Parce que mbir yi du rek ay wax rek, ay discours, c'est pas ça de.
Yemuñ ci wax, ñu ngi ci bànqaas yi. Ne woon naa la accident soo ko waxee da nga wax oto bi. Oto bi, sécurité oto bi, kaaraange oto bi, nan lañ koy gën a renforcer. Côté boobu ANASER day def li ñu naan contre expertise. Du yàgg dara dina am li ñuy wax ay banc mobile, comme centre de visite bi nekk àll. Équipement yooyu muy am, day am camion boo xam ne loolu lay am. Suñu dawee ba gis oto boo xam ne kii am nañ xel ñaar ne kii visite technique am wala amul kaaraange, mën nañ ko arrêté, defal ko contre expertise. Beneen bi mooy renouvellement parc boobu mu ngi continuer. Sécurité des routes, ANASER foofu aussi daf ci am wàll. Maanaam tey AGEROUTE, yoon bu muy tabax, ANASER day def audit sécurité routière, xool ndax wàccoo na ak norme sécurité routière yi. Am na ay passage piéton, am na lii, am na lee, am na est-ce que kii horizontal ak yooyu yëpp. Yaa ngi dégg, muy audit sécurité routière. Mais bi gën a am solo te dama ciy gën a insister mooy sécurité des usagers. Foofu soo ko waxee nag mooy nit ki. Nit ki noo koy tabaxee. Si wàllu formation, wax na ko léegi, permis yi ak le nouveau code de la route, passage auto école day obligatoire, mais day am une refonte des auto écoles ba nga xam ne lépp dañ koy waxtaanee. Mais dañ naan léegi ku barati am permis amatul candidature libre. Da ngay jaar auto école. Soo fa jaaree, dafa am benn application, machine boo xam ne dañ koy teg. Moom moo xew fépp ci àdduna bi yëpp. Dañuy teg machine bi, machine bi moo lay testé. Mu wóor la ne yow sa permis bi jàll na parce que am nga compétence yi. Loolu ci formation bi la. Mais soo jëlee l'éducation à la sécurité routière, nit ki soo koy tabax, su doonee xale, da nga koy jox loo xam ne day am ay réflexe mu màggaale loolu. Moo tax day am ay modules yoo xam ne éducation secteur routière dañ koy dugal ci njàng bi. Jëlee ko primaire ba moyen ba secondaire. Ñooñu màggaale ko.
Voilà.
Mais li gën a am solo aussi mooy sanction, contrôle. Contrôle bi, ANASER day liggéey avec les forces de défense et de sécurité, police, gendarmerie, sur le contrôle routier. Loolu dafa bokk ci mission am. Nu ñuy def, dañuy ñëw gën leen renforcer, jox leen ay jumtuwaay yu bees. Dama lay jox benn exemple rek. Fi ñu jëm, danañ dem ba nga xam ne day am ay vidéo verbalisateur, comme ay radar lay doon, nga xam ne policier bi dana jot benn tablette lay yor. Soo defee loo xam ne dafa wàccoo ak li code de la route wax, day ñëw ne la infraction bi nga commettre, mu dugg ci plateforme bi. Su fa duggee, yow ala kulli haal da nga fay, parce que soo fayul, oto bi dina dem visite technique. Soo demee visite technique, tout de suite danañ xam ne defoon nga jiyee bi, fayoo. Loolu day bokk ci sanction ñuy làmb poos yi. Mais nag encore une fois, Kaaraange yoon mbiru ñëpp la.
Monsieur Ndao, waaw. Voilà, jërëjëf.
Il faut que ñëpp jàpp ci ñu changer comportement yi, te ANASER nañ siy béy waaram bu am solo.
Jërëjëf. Dañuy daaneel ak Momar Souran. Yéen tamit, yéen ñi nekk acteur, lan ngeen xalaat ne tey jii moo mën a saafara, parce que nguur gi mi ngi doon permis à point ak yooyu noonu, mais mbir yi ba léegi sotteegul. Lan moo mën a saafara accident yi pour yéen?
Li koy saafara mooy ñu déglu acteurs yi. Xam nga, je vais aller plus loin. Moom décret la wax. Ba ñuy concevoir décret bi nekk fi nañ ko concevoir baaxul. Dañ caa war a bokk. Association des consommateurs mënuñu faa représenter. Je signe et je pèse. Nañu bàyyi wax renouvellement. Actuel premier ministre bi Amadou Ba, dialogue national, ministère de l'Économie, des Finances et patronat maa représenté woon transporteur. Dama ni ko bàyyi leen renouvellement, assainir leen secteur bi ba pare. Ku ngeen jox oto du ko fay. Booba c'était les renouvellements de camions. Évaluer les camions. Les autres renouvellements qui vont se faire, tant que dégluwuñu acteurs yi wu def li ñu war a def, renouvellement la yoo xam ni kenn du fay. Sëñ bi, oto dafa am njëg, am ay coût. Munoo am un secteur aussi désorganisé que les autres, que nous, nga xam ne war ngay ngi ci biti, clando yaa ngi ci, lépp a ngi ci biti, nga bëgg naa nit dama lay jox oto bu bees nga compétir ak ñoom sur le marché.
Mais yéen la tamit, yéen les acteurs, vous ne jouez pas le jeu. Yëpp yéen la, yéen tam luy njëkk yéen a njaak yéen tam, parce que yooyu yëpp yéen la, vous ne jouez pas franc jeu.
Kan?
Yéen acteurs yi xanaa. War gaynde ak yooyu ñan la? Chauffeur yi la, yéen la.
Avec qui?
Avec le tax xanaa li ngeen waroon def, def leen bu nekk ku nekk bu defoon wareefam, situation bi du am. Mënoo la jël lépp tamit xëpp ko nguur
gi. Les règlements de ce pays. État na joxe oto, kenn du ko fay. Li ma la wax, bu ko état deful. État dafay déglu acteur bi ko neex ak bi ko neexul. Yàgg naa wax ci seen rajo beeg télé bi. Yoon wi ma jël laa mës a jël. État warul a renouveler acteur oto, dafa war a créer environnement. Environnement bi amul. Ku mu jox oto doo ko fay. Je le dis, je signe et je persiste. Nañu bàyyi waxu renouvellement. Et pour parler de renouvellement, dans la commission de renouvellement, il n'y a aucun transporteur qui est membre.
Jërëjëf monsieur Souran, daane la rek, jot na, waxtu wi dab nañu, daane la.
Leen a indil dara.
Voilà.
War nañu laa jël. Non, problème de gouvernance la ñu am ci secteur transport.
Jërëjëf.
Et quand on sera dans cette logique de vouloir pointer du doigt les acteurs, du ñu arriver à réaliser dara. Je signe et je persiste. Te bu ñu bàyyiwul yoon wu ñu jël, accident du fi jóg.
Jërëjëf, ñu koy sant moom Momar Souran. Momar Souran jiite Coordination des professionnels des transports routiers du Sénégal Deltam, di gërëm Ibrahima Ndaw, nekk responsable cellule suivi évaluation ca ANASER, Agence nationale de la sécurité routière. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis ne woon tam xibaar yi. El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Abdoulaye Diop ci machine bi, Ibrahima Ndour, Aliou Ba ak Mame Diarra Dieye ca production. Ñuy jaajëfal bu baax Jo Maron, chef d'édition, naka noonu tam Yacine ci digital bi. Ci kanam tuuti yëgle tàggee ak soxna Aminata Ndaw. Jaajëf ci ànd beeg RFM, yéen ak jàmm.